Boo xam ne comme ni ko sëriñ bi jàngale, nga xam ne léppam dafay tegu ci alxuraan, tegu ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tegal tu ci njàngaleem Sëriñ Tuuba. Waajtaay bi bokk na ci yi nga xam ne sëriñ bi santaane na ko. Li ci njëkk mooy jàngum alxuraan mi, kaamil yi. Daanaka mën nañu wax ne fii ba màggal ñu nekk ci ay wàccee kaamil ak jàngum xasida. Loolu ñu ngi ciy wàcce, waaye ñu ngi wàccaay tamit ci wàllu berne yi ak ci nga xam ne wàllu demuwaay beeg ak yu aju ci yooyu daal, maanaam yi nga xam ne yëpp war na dem ci bisu màggal gi, ñu ngi koy waaj. Waaye surtout nag li ñu ci gën a yitteel mooy mbiru diine mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa santaane na ko, muy njàngum alxuraan mi ak santale Sëriñ Tuubaa ci bisam bi nga xam ne lépp lu mu am lu nekk rek moo ko ca am.
Question bu mujj mooy boo demee Touba fii ci Nianing, ñan nga faral loo xam ne chaque magal dañuy ñëw ci fi ngay nekk, nga gis leen, nga xam ne daal ñu ngi leen di gis?
Waaw, bokk na ci daanaka taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Nianing, surtout nag daayira yi. Chaque màggal danañu mobiliser, def groupe, ñëw siyaar si. Ñu ñëwee siyaar si, ñu dénkonte ay kàddu, ànd jàng xasida, ñu paree ñu ñaan leen te ñu delluwaat ci seen i dal. Ñooñu daal nemmiku naa surtout daayira bi nga xam ne mooy daayira Nahjul Qadaa'il Haaj ak daayira, bokk na ci daayira Nahjul Qadaa'il Haaj bi nga xam ne bu mag bi la wala bu ndaw bi. Bari na ci ay magi taalibe yoo xam ne tamit danañu ñëw siyaar si, ñëw ca bërëb ba siyaar si, ndax bisu màggal bis la boo xam ne bisu siyaar la, dem yeesal sa siyaar, dem ci sëriñ si ñu dénk la pour fàttali li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa jàngale ak li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa doon dund.